Ñuy gas ay ngaade weer, ànd ak coono. Ba loola amee nag, Yàlla daal di wax saaba yi ne leen: am asibtum, moo ndax da ngeen a jort an tadxulu, bu ngeen tabet aljana te aljana, wala maa ya'lami, wala maa yaatikum, te dikkalu leen, masalu lazina, misaalum ñi nga xam ne xalaw wéyoon nañu, min xablikum, la leen jëkk. Mu ne ñu leen jëkkoon ca xeet day masatum laaloon na leen albaxsaaw ay tartar, wa daraaw ak i lor, mooy ñàkk ak i feebar. Baxsaaw mooy ñàkk, wa daraaw mooy feebar ak lompañ. Wasul suloo ñu rëng-rëng leen ci xeeti balaa ak i nattu. Ataa yaqoola ba wax rasulu yonant bam bañ dajeeloon jamono, wala si ne ak ña nga xam ne amanoo gëmoon nañu maaw ànd ak moom, ñu ne mattee kañ la nasrullahi ndimbal Yàlla di ñëw nag. Yàlla da leen a bëgg a dëfal ni leen lii jëkkul ci yéen de, yonent yi ma mos a yónni ak xeet yi leen jëkkoon yépp, ku ci nekk coono dal na la ak i nattu ba ñu ne mattee nasrullah. Yàlla ni allah waawee, allah dama ni inna nasrullahi nekk ndimbalal Yàlla nag su boobaa xaribun aji jegeñ la. Loolu mooy am. Xabaab ibnul Arati sahaaba bu mag nee na sakkaw naa ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa mutawassidun burdatan lahu fi silil kaabati. Genn lambaay gum daan lambaayoo, yonent bi daf koo geeganoo, ma fekk ko ci keru kaaba gi. Booba Xabaab dañ koo sonal, mu daw ñëw ne yonent bi ala tansuru lana, ñaanal nu Yàlla ndimbal. Yonent bi ni bërët toog, ni ko Xabaab, mu ni ko ah, mu ni ko xanaa xamoo ne xeet ya leen jëkkoon daanañ ci am ñoo xam ne bu ñu gëmee Yàlla dañuy jël ab si teg ko ci seen digg bopp di ko riis ba xar ko ñaari gaal te du leen tax a bàyyi seen diine. Dem leen, mbirum Yàlla mi dana mas a mat, kenn mënu koo teemal. Xabaab nee na ma daal di far saay rangoñ ba sonn naa. Dégg nga suñu borom nee na yasalunaka, ñu ngi lay laaj, maasaa yunfiquuna, lan la ñuy dundale. Booba ku ñaan Amru ibnu Jamoo, mag mu bari woon alal la, dana yonent bi suñu alal yi buñ ciy sarxe, lu ñuy sarxe, ndax ko am alal lii gëléem la, lii nag la, lii xar la, lii wurus la, lii xaalis. Yàlla daal leen di tontu fa ñuy sarxee moo gën a laaj fañ koy def moo gën, ndax alal moom yëpp a baax. Yàlla ne qul maa anfaqtum, mën a nag borom sara yi nga xam ne ñoom dañoo ñëw, nee ñu Yàlla tontuwaale na ñaar yëpp. Xam nga dañ ne maasaa yunfiquuna, alal ji lan lañ ciy joxe, ban façon alal la ñuy joxe. Yàlla ne qul wax leen maa anfaqtum, lu ngeen dundale, min xayrin, loola moom yiw la, yiw yóbbuwul alal yëpp. Loo joxe rek yiw la. Fa lil waalidayni, dem leen jëkke seen ñaari wayjur, wal aqrabiina ak seeni jegeñaale, wal yataame ak jirim yi, wal masaakiini ak miskin yi, wabni sabiili ak musaafir mi tukki te amatul yóbbal ngeen jox ko. Wa maa tunfiqu, lu maa taf'alu, lépp lu ngeen jëf, min xayrin ci yiw, fa inna laa naka Yàlla alimun aji xam la bii ci moom. Kon nag boo amee alal di joxe, tey nga xam ne da ngay dimbalee, Yàlla nee na jëkkeel sa ndey ak sa baay, lépp lu ñu soxla nga defal leen. Say jege ñaalee ngoog, loo ca mën nga def ko. Jirim ya nga xam ne yaa dëkk ak ñoom, seen baay faatu, nga di leen dimbali. Miskin yi nga xam ne dañuy wër di yalwaan noonu, ak ibnu sabil musaafir moo xam ne day wër di dox te bëgg a ñibbi te amatul paas. Sunu borom ne wa maa taf'alu, lu ngeen def, min xayrin ci yiw, fa inna laa nag Yàlla alimun aji xam na nag bii ci loola. Kon nag kutiba farataale na aleykum ci yéen alqitaalu xeex. Bañ ko farataalee yéen saaba yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba ñu demee Madina, leen Yàlla wàcce aaya bi, farataal naa xeex ci yéen, ndax mënta ñàkk. Ndax diine boo ko yoree, kañ la ni diine ji duñu ko reconnaître, duñu la may jàmm, fa yoo lay may jàmm. Boo moom nag kurun ci bee la lakum ñeel leen, dëgg la neexul ci seen bakkan, kur u googu du karaatul raddu, waaye karaatu nufuur la, karaatu ñaar la. Maanaam bakkan soo ko tegee lu métti rek day daal di bëgg a xoox. Raddu nag mooy nanguwuma, bañ naa. Loolu saaba yi sori nañ ko. Waaye karaatu nufuur googu maanaam mooy seen bakkan taxul mu sopp ko lool bi ma leen ko farataalee. Waaye Yàlla daal leen di soññi ne leen wa asaa an takrahu, amaana bu ngeen sibee day ci seen bakkan say an lëf, fekk woo moom loolu xeerun aw yiw la lakum ñeel leen de. Moo ne bu ngeen xeexee de, bu ngeen dana baax ci yéen, te mooy da ngay daal di gañe jóge ca. Yow mi ñàkkoon nga am ak màng muy alal, yow mi amul woon jabar nga am soxna, daal cay am kër, am tuyaabay ëllëg yowmal xiyaam, soo ca dee dem àjjana. Kon nag ma ne kon bu ngeen ko bañe, wa xayrun lakum. Waaye wa asaa mbes lee an tuhibbu ngeen bëgg say an dara, te mooy jekki bañi jaari, woo moom sarun aw moo yées lakum ñeel leen, ndax bu ngeen ko defee du ngeen am ak màng, noonu yi dañ leen daal di yàpp, fu ñu leen fekk di leen noggatu. Kon nag dem leen xeex yi. Walaaw Yàlla ya'lamu moom dong nga xam, wa antum yéen laa ta'lamuuna xamu leen. Fi nga aaya boobu day dox guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, ci mbir yépp ci àdduna. Boo xoolee aaya bi sax da ngay wax ni sa yaram day daw. Kiimaan la bu màgg ci Alxuraan. Doomu aadama bakkanam lu mu ne cas bakkan ba bañ ko rek, bu ca duggee gis ca ngëneel. Waaye loo jël bakkan bi ne la waajaangoo continuer wàññi ko, booy dox tuuti gis ca loola nag. Waasee Yàlla jooju dafa bari de. Wa asaa an takrahu shay'an wa huwa khayrun lakum, wa asaa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Mooy loo dugg mu neex ci bakkan rek nga bëgg ko rek moytu, boo ca yàggee rek gis ko la mu ngoog. Kon jar nay bàyyi xel jami alquran yooyu, laxs yooyu muy def, nga xam ni day wax ak ci mbooloo, nga defee ni aaya ba Ñooñaa ko moom, fekk yow yaa nga ca biir. Asaa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Dégg nga de, dégg nga de, sunu borom nee na bari na bu ngeen bëggee lëf te loola baaxul ci yéen. Walaaw Yàlla ya'lamu moo xam, wa antum yéen laa ta'lamuuna xamu leen. Yas'aluunaka ñu ngi lay laaj. Ah, dinaa taxaw foofu tuuti. Sababu nusoolu aaya bi, Abdullah Ibnu Jaxsin, Umaymatoo ko jur. Umaymatu ak Abdullahi mi jur yonent bi ñoo bokk ndey ak baay. Ku teel a tuub la. Ba ñu gàddaayee dem Madinatul Munawwara, dañu faa am at ba dugg atum ñaareel ma, ñu yonent bi yónni ko. Ànd ak 10 nit la ko booleel. Saad ibn Abi Waqaas nga ca, Utbata Ibnu Xaswaan nga ca, Xaalid Ibnu Bukayri nga ca, Marsad Ibnu Abi Marsad Alxanawi yoo nga ca. Dégg nga de, mu yabal leen diggante Makka ak Taayif, ci barab bu ñu wax ndax la. Yonent bi ni ko bu ngeen demee amaana ngeen gis fa njëgum Xurays, ngeen demee ngeen rondal nu ko, waaye nag ñëw leen ngeen xeex, waaye na ngeen nu ko xoolal rek, espionnage la ñëwaat. Abdullah ibn Jahsh daal di ànd ak ñoom. Ba ñu génnee mu ne leen képp ku bëgg la sayit bul ànd ak man. Booba nag ñu ngi ci fan yu mujj ci maamu koor. Ba ñu demee ba fa ñu wax ndax la, ñu daal di wàcc dajeeg waa Màkka yebal ñu jóge woon Taayif yor am njëkk bu ñuy wax Nawfal Ibnu Abdullahi Almaxsumi, rakkam ji ñuy wax Usmaan Ibnu Abdullahi ma nga ca, seenub jaam bu ñuy wax Akam Ibnu Kaysaan ma nga ca, ku ñuy wax Amir Ibnu Adramiyu alifu Utbata Ibnu Rabiata ma nga ca. So seeni gëleem bam des gann ak li ñu naan sabib, muy raisin ak i yëf. Ñu fekk leen ñu wàcc, ñoom itam ñu wàcc dànd leen. Dañu seenee saaba yonent bi nag, te ñoom booba ku gis ko bokk ma di rek xam ne sa noon nga seet, ñu xaw a tiit. Ah, ñu ne waaye gars yi kat ñu seenee tiit nañu. Ñu ne nu ñuy def? Ñu ne nañu wat kenn ci ñun. Ñu woo Ukaasa te Ibnu Musin ak Asadi yi wat ko, wan ko ni ko dañuy umra ji. Mu ne gaa yi ñee daal di waa Makka seen ne ah ñee garaawul dañuy umra. Ndekete gaa yi dañ leen a bëgg a yongaan. Ba ñu leen bàyyee ba seen xel dal, ñuy waxtaan, ñu ne waaw gaa yi nu ñuy def? Dañuy nangu gëléem yi duma leen am dañ leen di yeew boole gëléem yi yóbbu yóbbu yonent bi ak am dañ lu ñuy def. Benn waaye bu ñu naan Waaxid Ibnu Abdoulaye Laysi ne leen xaar leen ma woon leen ni may def. Ñu ne ko waaw. Mu bocc fa tam dàkk Amir Ibnu Adrami mu ne fa lañ ci suuf yokk ba sedd, gaa yi rëcc. Ñu daal di jàpp Hakam Ibnu Kaysaan seenu jaam, jàpp Ousmane Ibnu Abdoulaye Nawfal rëcc. Ñu daal di jiital njëkk ba àggoon na. Bañ àggee yow ci tàmbali, Waaxid Ibnu Abdoulaye rey na Amr Ibnu Adrami. Waaxid waqadatil arbu, xare ba tàkk na. Amr Ibnu Adrami xamalatil harbu. Ñi gàtt nga ga dellu ci seen kaw. Moom da yaakaar naa ba xare ba tàkkee mucc. Yonent bi ni leen ah rey ngeen kan? Ñu ne ko Amr Ibnu Adrami. Jàpp nañ Akam Ibnu Kaysaan mi ngi nii, andi nañu it Usmaan Ibnu Abdullahi. Yonent bi ne ah xeex bi de moom santuma leen ko woon de, ngeen leen jàppoon rek andi de ak njëgg ma de du ma leen wax dara, waaye rey nit nag Yàlla digalu ko, waaye taxaw leen foofu. Ah gaa yi nag xaw a am tuuti as naqar ndeysaan ak a rus. Am ci saaba yi ñu naan ah gaa yi dañoo juum rek, waaye jàmbaar dëgg lañu, dëgg dëgg. Ñi des naan ñii dañoo gaawtu, ah ay dañuy def lu ñu leen santul. Ba nga xamee ni nag Yàlla xam na ni lii ñu def lépp njub la. Waa Màkka nag daal di yónnee yonent bi ndaw ne ko def nga loo xam ni sunu maam Ismaayila ba ci yow yaa ko jëkk a def. Xeex nga ci weeru xurum, rey nga Amr Ibnu Adramiyu, jàpp nga Akam Ibnu Kaysaan ak Usmaan Ibnu Abdallah. Kon nag rey nga ci weeru urum, jàpp nga ay góor ci rijaalu urum, mang nga alal ci rijaal ci weeru Yàlla araam. Yàlla daal di tontu ni ko yasalunaka, ñu ngi lay laaj ñoom ani sahril haraam, ci weer wu ñu araamal, ndax sariya Ibrahima la woon. Xitaalin xeex fii ci moom. Yàlla ni ko waxal leen, xul nee leen xitaalun xeex fii ci moom sax de kabirun aji màgg la, ndax araamaloon naa ko ci sariya Ibrahima alayhi salaam. Dégg nga de, xitaalun fii kabirun lu mag la, waaye nag wasaddun gàllankoor an sabilillahi walif yoonu Yàlla geewaa Màkka nekk, wa kufrun ak weddi bii ci Yàlla teg, wal masjidul araam yi gàllankoor masjidul araam ba saaba yi mënatuñ fa nekk, wa ixraaju ahlihi génnee ña fa dëkkoon minu ci masjidul araam. Waay waay akbaru moo gën a màgg inda laahi fa Yàlla. Ay moom dëgg la, nekk na saru araam sax dina ko mën suuxal, waaye loolu la leen mën a tontoo, ndax comme sariya Ismaïla ak Ibrahima la woon, Yàlla loolu la leen di tontu. Dégg nga de, mu ne wal fitnatu seen bokkaale googu ñu nekk it akbaru moo gën a màgg minal qatli ci rey gi ñu rey Amr Ibnu Adram. Kon seen sirk googu gën a garaaw. Kon nag wala yasaaloona duñu dañ yuqaatiluunakum di xeex ak yéen hataa yarudduukum bañ delloo leen an diinikum walif seen diine in istata'u ndem mën nañ ko. Yéefar yaa ngoog.
Ba ba addunay tukki fu ñu toll ñu ngi xeex ak lislaam pour bëgg delloonu gannaaw. Sunu borom ne wa man yartadid, ku murtad na minkum ci yéen an diini wulif diineem, fa yamut mu deewu moom kaafirun mu weddi Yàlla, fa ulaayika ñoom ñooñu abitu sippeeku na amaalum seen jëf fi dunyaa ci àddina wal aaxirati ak alaxira, wa ulaayika te ñoom ñooñu asaabu naari ñooy àndandooy safara, um ñoom xaaliduuna way béel lañ daa ci safara. Sunu borom daal di tontu Abdullah ibn Jaxsin ñoom seen jaar ji, ñu naan ñi ndax am nañu jaar ak amuñ ko, ndax la ñu defoon danañ ci am tuyaaba. Yàlla ne ina lasina ka nga xam ne amanoo gëm nañ, wala seen te mooy ñoo nga xam ne aajowoo gàddaay nañu, wa jaadoo ñu walbatiku jihaad fi sabilillahi ci yoonu Yàlla, ba mu ko tuddee jihaad rek la ko nangu. Ulaayika ñoom ñooñu yar joona dañuy yaakaar rahmatullahi yërmande Yàlla ci seen jihaad ji, walaaw Yàlla xafurun jéggal na leen rëcc rëcc boobu ñu def te rahimun dana leen yërëm ëllëg. Waaw waaw. Yasaluna ko ñu ngi lay laajee te anil xamri ci sàngara wal maysiri, sababu nusool ba mooy xuloo da caa am, ndax dañoo daje kër kenn ci lansaar ba ñu naanee sàngara ba mandi, Yàlla dogal ñu xeex fa, xeex ba xaw a metti. Seydina Omar ñëw ci yonent bi ni ko sàngara mii nañ ci wax, mu ne ko ah, mu ne ko mi ngi tas dëkk bi de, gaañaa ngi xeexoo rek bu ñu mandee, ñii di jamante paaka, ñii di saagante. Yàlla ni ko yasalunaka anil xamri wal maysir, maysir nag mooy carte. Incha allahu taala bu nu àggee ca kanam danaa wax ni ñu ko doon defee. Innamal xamru wal maysir, waaye duma ko leeral fii dëgg dëgg. Ñu ngi lay laaj anil xamri wal maysir, xul waxal ni fii ma nekk na ci ñoom ñaar de ismun bakkaar kabirun bu mag, kon day ku mën a bàyyi daal di bàyyi, fala mu taxoonee daal di arrêté ñoom. Wal fii ma ismun kabirun wa manafiun ak i njëriñ a nga ngucu li naa si ñeel nit ñi. Lan mooy njëriñ li? Kii jaay kay moom dana ci am xaalisam. Wax dëgg Yàlla ki koy nal di jaay dana ci yokk alalam, mooy manaafi'u li naas. Wa ismuhumaa waaye seen bakkaar akbaru moo gën a màgg min naf'ihimaa ci seen njëriñ. Bakkaar bee gën a màgg, kon nag ku yebu bàyyi bakkaar ci la mu taxoon daal di arrière dellu gannaaw. Waaye nag comme araamal dikkagul, sàngara ñetti étape la ci Yàlla wax, bu ñeenteel bi moo araam. Dafa jëkk a wax ci suuratu na li tattaxisoona minhu sakaran wa risqan hasanan, yem foofu. Dellu waxaat ni aaya bii ñi sunu anil xamri wal maysir muy ñaar. Dellu waxaat ni laa taqrabu salaata wa antum sukaara, araamal ñëw na fii tudd na fi bakkaar. Ñeenteel ba nag mu dajjati mbir moom jàpp ci digg, innamal xamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali seytaani fajtanibuuhu la'allakum tuflihuun. Wa ismuhumaa akbaru min naf'ihimaa, waaye lii wane na yërmande Yàlla ci jaam, ndax arab bi yonent bi di ñëw seenu fonk sàngara àgg na ci maqaam boo xam ni ku tëpp tëpp araamal ko, diina jooju baree bari danañ ca bëggoon a dugg duñ ca mën, ndax booba seenu commerce sax da cee bari, ñu ci liggéey bari, Yàlla nag di ko réex réex. Moo tax boo demee ci hadis yu mag yi da nga fekk ci sara yi ñu ni la même bi aaya bi wàccee sax saaba yi dégg te xam yëf yi mel ne Omar Ibnu Xataab ak gaañ daanañ wax gaa yi, gaa yi ñu ne kuy liggéey ci sàngara pareel fi mu jëm baaxul de, ku ci am lu bari jaayal, gaaw leen, yëf yi day fa muy mujj day, ismu lu Yàlla tudd bàkkaar dafay mujj araama de. Xam nga ñoom dégg nañ bu yàgg. Ba tax na ñu daal di tàmbali, ñee di wàññi nañ doon naane, ñee profité di jaay lañ amoon ngir préparer bis bu aaya araamal bi ak seen ñu mën a am jàmm. Waaye fekk na booba arab xam nañu naanum sàngara tàmmin woo xam ni dëgg Yàlla doy na waar lool. Sunu borom ni ko weesaloon ñu ngi lay laaj maasaa yunfiquuna, ana lan la ñuy dundale, lan la ñuy joxe ci seen alal, dañuy xaaj alal ji wala dañ koy sulusal? Yàlla ne déedéet, pour wax leen alal woon desit, maanaam daal na ngeen jël seen aajo, la ca des ngeen jox ko joxe, ndax yonent bi nee na ngeen gis sarax mooy sarax boo xam ni ba nga ko joxee ba noppi taxu laa ñàkk. Kasaalika naka ne yu bari lay biral laaw Yàlla kum ñe leen alayaati laay laalakum ndaxte la yéen tatafakkaroona na ngeen xalam. Xam nga li Yàlla yi bañ foofu, boo gisee mu ne maasaa yunfiquuna qulil afwa, day bañ Yàlla ni leen woon joxe leen seen alal ab xadru boo xam ne buñ ko joxee dañuy sonn, mun leen seet leen li ngeen desal rek ngeen joxe ko. Bu ngeen amee dépense daal am seen aajo, la ka des moom ku leen laaj ndimbal mën ngeen ko koo dimbalee, mooy afu loo xam ne maanaam des na walif seen aajo. Kazaalika yubayyinu laahu lakum laayaati la'allakum ndaxte tatafakkaruun ngeen xalaat fi dunya ci àdduna wal aaxirati ak alaaxira. Waaye soo nekk ñu ngi lay laaj it anil yataama ci jirim yi. Xam nga inna allazina yaakuluuna amwaalal yataama zulman daa wàcc. Yàlla ni ku lekk alalu jirim te tooñ ko, innamaa yaakuluuna fi butuunihim naaran, safara ngay lekk. Am ci ñoo xam ne bu ñuy lekkee gub jirim suñ ko toggalee ci alalam bu ñam wa desee sax dañ koy tuur waaye duñ ko laal. Am ñooñ dem nañ ba mbubum jirim buy xotti ko duñ ko laal, duñ ca def dara, dañ koy teg fee rek. Ñëw ci yonent bi nag ni ko jirim yi comme dañuy dëkk ak ñoom ci kër yi, seen alal dañ koy booleeg sunu alal, seeni gëléem dañ koy jaxaseeg sunuy gëléem, Doomu aadama nag mënul ñàkk, fokk lu mel ne jaxasoo ci wàllu alal, da nga soppandiku léeg-léeg ci alali jirim bi def ci dara. Léegi nag loolu maanaam lu nu ci Yàlla may ak lu nu ci tere. Yàlla ni ko yesalunaka ñu ngi lay laaj anil yataama ci jirim yi, xul waxal ne islaahun yéwénal lahum ñeel leen xayrun moo gën. Su fekkee sa alal da nga ko jaxase ak alalam waaye yéwénal rek a tax, moo gën nga berfee alali jirim bi mu yàqu. Ndax tey bu fekkee sa doomi mag, sa mag daa dee, nga jël alali jirim jëne wuyee du laal sama alal, naa ko jël sànni ko fële, moom beral ko géttam, sàcc sa di sàcc, nagee di réer ak xar ya ak gëléem yi, ah bu yàggee jirim bi jeexal, yaa ko topp tawul. Kon nag Yàlla ni leen kon nag islaahun lahum xayrun, wax dëgg jël sa jur booleeg juróom, bu dee sa alal nga boole koog alalam, ndax nga mu mën a aar alalam ci biir, Yàlla ne loolu nag moo gën nga seetaan dëgg Yàlla. Wayen tuxaalitoom bu ngeen jaxasoo ak ñoom nag, nga xam ni kon terewul a jaxasoo gi, fa xibaanu seeni mbokk lañ, waaw waaw, waaye nag walaaw Yàlla Yàlla mu xamee ne al mufsida kay nag kay yàq alali jirim ba minal musli ca kay yéwénal. Yow mi nga xam ne dangaa jaxase alali jirim bi ak sa alal ngir bëgg mu ñoŋ, bokkul ak ka ko jaxase ngir bëgg koo lekk. Aha, danañ ci waxaat ca kanam tuuti. Walaw saa bu sooboon laaw Yàlla laanatakum mu xat-xatal leen, bu doon bu sooboon Yàlla dana leen xatal ci alalu jirim, maanaam xat-xatal leen mooy mu teg leen ciw tiis, waaye tegu leen ko ci, may na leen ngeen jaxas seen alal ak alalu jirim bi, waaye nag ngeen sàmmal ko. Ina laa naka Yàlla asun aji not la akimun aji xeraña la. Wala tunkihu bu leen denc musrikaat yi yéefaru jigéen ya ataa yoo mi na ba te ñu gëmee. Waaw waaw, musrikaat ci fii moom wala maawu tafsir yëpp firee nañu ko jigéen joo xam ne da ngay majoos, waaye ahlu kitaab dagan na takk ca muhsanaat wal muhsanaatu mina lazina utul kitaab. Donte nag xam nañ ne ahlu kitaab bi la fil am musrikaat ahlu kitaab a ngi ci biir, ndax yahood ak nasaraan Yàlla nee na ay musrikiina lañu ci suratu Tawbati. Wa qaalatil yahuudu Usayru ibnullah wa qaalatil nasaara Masiihu ibnullah zalika qawluhum bi afwaahihim yudaahuuna qawla lazina kafaru min qablu qaatalahum laahu anna yufakun ittaxasuu ahbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duunillahi wal masiiha ibna Maryam wa maa umiru illaa liya'budu ilaahan waahidan laa ilaaha illaa huwa subhaanahu ammaa yushrikuun. Aaya ba daal loolu la wax. Kon ay musrikiina Yàlla saxal na ko, ndax wutal nañu Yàlla doom, waaye nag ci kaw bu ñu duggee ci baaraasu nikaa seppi na leen, def musrikaat yi nga xam ne ñooy jaamu xiram daganu ñoo denc, waaye ñoom seeni musrik googu dañ ko leen denc. Lii rek moo am. Moo tax aaya wal muhsanaatu dañu wax ne mustasnan dañ koo settee ci musrikaat, min jumlatil musrikaat. Sunu borom ne wala tankihu bu leen denc kon musrikaat yi yéefaru jigéen ya ataa yoomin na ba te ñu gëmee Yàlla. Foofu lim ci jublu mooy wasaniyaat. Sababu nuzoolam mooy ngóor su baax suñuy wax Marsad Ibnu Abi Marsad Alxanawi, keroog bis keroog yow ma raji la daanu lañ ko rey, moo Qaasim Ibnu Saabit Ibnu Abi Nafil. Moom dafa amoon kattan lool, sawar lool, da daan dawee Madina dikk Makka di jàpp ñi ñuy tëj ci lislaam di leen yóbbu Madinatul Munawwara. Fekkoon nag comme xale bu góor yu la woon bu rafet, amoon na jigéen ju ñuy wax Anaax, nekk Makka, xaritam la woon. Nag xam nga xaritu jaayil ga moom dégg la woon. Anaax gis ko ni ko Marsad, mu ne ko ah, mu ne ko waa yow yaa nga Madina léegi? Mu ne ko waaw waaw. Mu ne ko ah, yow kay léegi dugg nga ci diine yonent bi ba gàddaay nga? Mu ne ko waaw. Mu ne ko comme ne yow sama xarit nga woon ca jaayil ga, léegi xanaa kër ga ngay fanaan si, pare naa la reer nga ñëw tëdd si. Marsad ni ko ah, léegi nag yonent bi tere nañu lool de. Mu ne ko ah, yow loolu du la musal de sama digg ak yow, yow kay moom foofa rek. Marsad dëgër, ndaw si dëgër. Bu nga xamee ni Marsad bañ na, ndaw si ni ko kon nag foo jaar guddi dinaa la boole xale Màkka yi ñu sonal la. Daal di woo sëñ neen Marsad ñëw na fi, sama xarit la woon nag waaye daf maa jàpp, du maa leen ma xale yi kar ko seen yet ak seen door Marsad bopp sonn. Marsad nag comme bëggoon na Anaax, ba mu demee Madina mu ne yonent bi man damaa bëgg a denc Anaax. Anaax daal wax dëgg Yàlla diiru li ma nekk Màkka sama xarit la woon. Yonent bi ne ko ah, Yàlla day mooy at wala tunkihul musrikaati hattaa yu'minna, comme Anaax musrik la, mënoo koo takk. Lii rek moo tax Marsad daal di bàyyi. Wala amatun jëbeer moominatun bu gëm Yàlla xayrun moo gën min musrikatin ci bokkaalekat bu jigéen, walaw ajabatkum donte yéemoon na leen. Waaw waaw, loo ko yéem yéem ci alal ak taar, wacc ko fa te dem takk jëbeer moo gën. Wala tunkihu, waaye bu leen denc, wala tunkihu bu leen denc loo musrikina yéefar yu góor ya ataa yu'minu ba ñu gëmee. Jamiu asnaafil kufaar yëpp dugg nañ ci biir. Yéefar moom kenn du ko may jigéen. Jullit ñi léegi ñu ngi koy def de, waaye fekk na day ko ci def boo dajee Yàlla da nga sonn de. Boo demee foofu yi ñu ci foofu yi ñu naan Petite Côte, côté géej googu yéefar yi nekk ñu naan ay jiwaaloog yooyu, dégg naa boo fa demee bari na fa catholique yoo xam ne jabari jullit lañu yor de, waaye Yàlla gërëmul loolu de. Wala tunkihu bu leen denc loo musrikiina yéefar yu góor yi ataa yu'minu ba te ñu gëmee.
Sunu borom nee na wala abdun jaam muminun bu gëm Yàlla xayrun moo gën min musrikin ci bokkaalekat bu góor. Wala ajabakum doonte yéemoon leen bari alalam. Tubaab yi sax dañuy jógee France ñëw ba Sénégal ñuy takk ay julit naan leen ay julit lañu, te buñ génnee dellu ca lañ nekkoon. Yàlla mu ne ulaayka ñoom ñooñu yad'uuna dañuy woote ila naari jëm safara, walaaw Yàlla yad'u day woote ila jannati jëm àjjana, wal magfirati ak njëgal bi isni ci ndigalam, wa yubayyinu muy biral ayati ayam laat ñeel nit ñi laalum ndax lañu sàkkalu nañu waaru. Wa yasaluna ñu ngi lay laaj. Sunu borom dellu waxaat yonent bi ni ko ñu ngi lay laaj anil mahidi ci mbërëg. Mbërëg mooy loolu jigéen di gis ci jamono léeg-léeg. Yàlla mu ne kon nag xul ne leen huwa moom, fekk na booba dañoo nekk ci diggante ñaari xeet ñoo xam ni kenn ki day def lii, kenn kay def lee. Yahood ñoom dañ daan booloog jigéen, dañ daan def bu jigéen gisee ngant dañ koy sori, duñu bokk ak moom néeg, duñu bokk ak moom lekk, duñu bokk ak moom dara. Nasaraan bu jigéen gisee ngant dañ doon def ak moom la ñuy def ak moom, atta dañuy sëy ak moom def lu leen neex, dara araamul ca ñoom. Kon nag xeetu arab ñoom xamuñu nag lan la ñuy doxal ñoom. Yàlla neen xul waxal ni huwa moom asan sobe la. Kon fa'tasiloo na ngeen beru nisaa jigéen ña fil mahidi ci jamonoy mbërëg, wala taqrabuhunna bu leen leen jegeñ jegeñu laal, waaye foofu du jegeñu jegeñ ak sa jabar ak yooyu de. Ataa yatahurna ba ñu laabee, fa izaa tatarna bu ñu laabee faatuuna na ngeen leen dikkal min haysu amarakum fas fu leen digal allahu Yàlla. Fu leen digal Yàlla nag mooy nga sëy ak moom ca fa ñu war a sëy ak jigéen rek. Kon nag lislaam it loolu rek fa la yem. Min haysu amarakum fas fu leen digal allahu Yàlla, na ngeen sëy ak ñoom fa leen Yàlla digal. Inna Allaha naka Yàlla fa dégg nga de yuhibbu dana bëgg tawaabiina way tuub ña ci seeni bàkkaar, wa yuhibbu muy bëgg al mutatahhirina way laab ña, te mooy ñi nga xam ne duñu dikke jigéen ci jamonoy ngànt. Nisaaukum seeni jigéen muy beneen atte. Booba yahood dañ daan wax ni képp kuy sëy ak sa jabar boo ko jaaree ci wàllu gannaaw mu wan la gannaaw, doom ja bu juddoo day jël, maanaam bët ja du baax yu demee noonu. Yàlla nag moom bi muy wax subhaanahu wa taala ni nisaakum seenu jabar seenu jigéen arsun ay mbay lañu kem toll lakum ñeel leen. Kon nag faatoo dikk leen arsakum seen mbay aneesutum waxtu mu leen ci melokaan mu leen soobee. Waaw, wàllu jimaa u daal kenn ku ne lu la gën a jàppandal rek, ndax nit ñi dañoo bokkul ay wér ak i wéradi ak i feebar. Am na góor ñoo xam ni nañuy mën a tëdde bokkul ak góor gële na muy mën a tëdde. Ki wér ak ki wéradi bokkuñu, jigéen ñi bokkuñu sentiment. Moo tax Yàlla itam dafa xóot, bari na lu mu lay wax nga yaakaar ni wax bi fa nga koy fa nga yaakaar ni fa la yem, wax ba ëpp na ko. Nit ñi bokkuñuy wér, jigéen ju wér ak jigéen ju gone ak gone gu ndaw ak mag nu ñuy joteeg seeni soxna bokkuñu, parce que système ya da ku feebar mënul système yenn yi, waaye ku wér mën na bu nekk. Naka noonu jigéen it ju ndaw ji cawarte ga muy am nu ne mën na koo def, waaye ju màggat ji mënul noonu. Yépp Yàlla bàyyi na ko xel, moo tax mu ne année surtout, ndax bu nu wutaloon wenn melo rek soo ko mënul coono ñëw. Looloo tax Yàlla ne année surtout naka mu leen soobee. Waaye daal waqaddimoo jiital leen li anfusikum ñeel seen bopp, na ngeen wax bismillahi rahmaani rahim te ñaan bala ngeen a joteeg seen soxna. Yonent bi wax nanu ñaan gën a war a wax mooy allahumma jannibna saytaana wa jannibi saytaana ma razaqtana. Yonent bi nee na booy joteeg sa soxna boo ko waxee bu ca doom juddoo saytaane du ko mënal dara. Wa taqoo na ngeen ragal allah Yàlla, wala moo te ngeen xam ne annakum naka yéen mulaaqaw da ngeen dajeeg Yàlla. Ah, te ku noonu foofu ndax xam na ni góor buy joteeg soxnaam lu neen mën na kaa def. Yàlla daal lay freiné foofu ne la nag na nga yem fi ma la yem loo rek. Basiri bégalal almuminina way gëm ña, wala taj'aluu bu leen def laa Yàlla xordat. Lii sababu nusul beneen la bu ñuy wax Abdullahi Ibnu Rawaha radiyallahu anhu, sahabiyun bu baax la. Dafa am benn waay bu jëlub jigéenam di mbokkam ñaan ko Basir Ibnu Nu'man, ñu xuloo nag. Mu ne ko yow daal yow laa may sama jigéen jubóotunu. Mu ne ko ah, mu ne ko dootuma wax ak yow, dootuma la dimbali, dootuma la defal lenn. Buñ ko waxee rek mu ne giñ naa ko ba noppi. Yàlla ne wala taj'aluu bu leen defati laaha Yàlla ordata mooy gàllankooru waay li aymaanikum ñeel seeni ngiñ. Maanaam boo xasee giñ du ma def lu baax rek, bu ñu la waxee nga ne xas naa ko giñ ba noppi, Yàlla ne leen loolu bu leen ko def. An tabarra'u ba dootu leen def lu baax, wa tattaqoo te ngeen ragal Yàlla, wa tuslihoo te ngeen yewenal bayna naasi diggante nit ñi. Nee na bu leen def mukk ngiñ mu dox seen digganteeg def lu baax ak digganteeg ragal Yàlla ak digganteeg yewenal diggante nit ñi. Sunu kon nag yonent bi daal di tontu ci hadis. Yonent bi nee na man alafa ala yaminin fa raa xayran xayran min a falyaatiha wal yukaffir an yaminihi. Heure boo giñee ni du ma def nangam, nga dem ba mujj nga gis ne def nga moo nga ëpp tuyaaba, waaye waaye demal génnee kafaara te def la nga giñoon. Lii moom la Yàlla wax. Kon bu leen jàpp ci ngiñ rek daal ni dootuma def loolu. Wala Yàlla samiun aji dégg la, alimun aji xam la. Ñu ne ko bu fekkee ba ngay giñ nag dangaa giñ giñal laxu, mu ne laa yu'aaxizukum du leen jàpp laaw Yàlla bi lax wi ci neen fi aymaanikum seen ngiñ yi, te mooy ngiñ loo xam ne ba nga koy jot ba nga koy ngiñ amoo benn pas-pas. Ah, dangaa wax rek ne laa wallaahi wala bale wala yeeg yu demee noonu. Téere fiqi leeral nañ laxu, walakin li fi nekk yu'aaxizukum dana leen jàpp bimaa kasabat ci la fàggu na ko xuloobukum seeni xol, loolu la leen di jàpp nag. Waaye la ngeen xam ne da ngeen ko def noonu Yàlla du leen ci jàpp. Bu ko defee walaaw Yàlla xafoorun aji jéggal la, xalimun aji lewet la, du gaawe mbugal.
Li la si ne ñoo nga xam ne yooloo la danañu giñoo min nisaayim ci seeni soxna. Foofu duma fi yàgg ndax buntu fiq la te jàng ngeen ilaa u. Nee na tarabbusu arbaati ashhurin, 4 weer lañ leen may. Góor gu jekki ba mujj mu giñ ni jabaram: yow dootuma séq ak yow dara ci kaw lal bu yoon dana la may 4 weer. Bu 4 weer ya matee nag, la nga waxoon nga nekk ca, hakim dana la woo ne la benn nga fase ndaw si wala nga dellu génnee kafaara ca la nga waxoon. Wayin asamoo ndeem dogu nañu talaaxa fase nag, ah suñu nee ñoom fase leen gënal, fa in faa o ndeem dellu nañu kon dama jël fa in nag Yàlla xafoorun jéggal na leen, rahimun aji yërëm la. Su fekkee nangu nañoo dem laal ndaw sa, kon nag su boobaa Yàlla jéggal leen, waaye nañ génnee kafaara ndeem dañoo giñoon ni dootuñu ko laal. Fa inna laa xafoorun rahimun. Waaye wayin asamoo ndeem dogu nañu talaaq ndaw sa, fa inna laa nag Yàlla samiun aji dégg xam na seen yéene ba tey. Su ko def wal mutallaqaatu, sunu borom nee na bi anfusihinna ci seen bopp salaasata quru in, ñetti quru. Est-ce que quru mooy tuuru mooy imaamu Shafi radiyallahu taala anhuma, wala quru mooy xaydu wa bii qaala imaamu Abu Hanifata wali kulli, ndax baatu quru ci luxa day tekki laab waaye day tekki dam. Parce que ñetti ngant lay, ñetti laab lay am wala ñetti ngant. Su boobaa mooy iddaam. Gënul lahu na ñee leen ñoom jigéen ña salaatu quru wala an yakkatum na ñuy nëbb fi arhami inna ci seen ruum ya. Ibnu Abbas nee na mooy doom jëkkër ëmb ma wan ko ni ko sama ngant sama idda mat na te fekk yaa nga ëmb doomam. In kun na ndeem nekk nañ yoomi du gëm bilaay ci Yàlla wal yawmil aaxiri dañ gëm bis bu mujj. Borom nee na seeni jëkkër nag xàq ñoo gën a yeyoo bi raddi ina ci delloo si leen fi saalika ci loolu ba idda jëy bëgg a mat. Seeni jëkkër bu leen neexee ñu fayli leen bu dee pasam fayli. In ar maanaam dañoo dem ba mujj daal ñu réccu bëgg a jubóog ndaw sa, su boobaa yoon may na leen ñu fayli. Wallaw na ñee na leen mislu la si kem la nga xam ne àlla ina war na leen ñoom jigéen ña, ñee na leen ci seeni jëkkër. Maanaam àq ji leen war jëpp nañ ko def, waaye it ñoom itam am nañuy droit ci seeni jëkkër ñu dundal leen, dëkkal ak la ca aju bil ma'ruuf ci yiw. Ibn Abbas sax dégg na ci wala una mis lu lool di taartu di sol yu rafet yu kontaan loo sama jabar ni nga xamee ne damaa bëgg mu rafet loo ko moom. Daal Yàlla bëgg a wax fii mooy jigéen ak ji mu am ci yow na nga ko ko jox ba mu mat, muy dundam, muy kotaayam, mu di ayam, muy lépp. Mislu la si ala yi ne comme li ko war ci yow muy dëgg sa ndigal ak jàpp ndal la boppam foo ko soxlaa ak ya ca des bil ma'ruuf ci yiw. Wala u Yàlla wali rijaali ñeel na góor ñi ala yi na ci kaw jigéen ñi darajatun daraja. Góor ñi moom ñoo am da ñoo ëpp daraja, ndax Yàlla def na fase ci loxoy góor, jigéen sañ mënu ca dara. Yàlla def na cëru miraas muy ñaar, cëru jigéen di benn. Yàlla def na imaam ci góor ak atte, jigéen du doon imaam, jigéen du doon xaadi. Loolu kon loolu wali rijaali ala yi na darajatun, darajatun nga def darajatun wala darajatun, darajatun daraja. Walaaw Yàlla asisun aji not la, akimun aji xereña la. Ah sunu borom nee na attalaaxu fase mii ma doon wax nag marataani ñaari yoon ngeen koy def de. Bu njëkk arab amul woon li mu fase, jaahiliya ga bu la neexee fase fay lii fase takkaat di ko def rek jëme addinay tukki. Yàlla nag bi mu agsee mu xam ne yëf yi buñ ko sakkalul ab lim, ah kenn dootu mën a, dootuñu téye jigéen, dootu am personnalité. Yàlla ni fase ñaari yoon la de. Bu ñettee day moom bala nga koo takkaat geneen góor dana ko takk, jaar ak moom fa nga jaaroot ak moom door la ko delloo. Góor sunu borom ne attalaaxu fase marataani ñaari yoon laa leen may de. Su ñaari yoon yi matee bu ñetteel baa ca des. Attalaaxu marataani benn nag fa imsaakun nga jàpp bi ma'ruufin ànd ak yiw, te mooy nga fayli delloo siwaat dundu ba ak lépp loo xam ne digal nañ la ko ci. Aw tasri'un wala nga boyal bi ihsaanin ci rafetal, loolu it bu la neexee def lii moo am. Su boobaa nag wala yéelu daganul lakum ña leen an taaxu soo ngeen jàpp mi maa taytumuhunna ci la ngeen joxoon jigéen ña say an dara, bu leen ci jàpp dara. Mi maa taytumuhunna def ngeen say an dara ilaa an yuxaafa ndere boo da ngeen dañoo ragal ñoom ñaar alaa yuqiimaa bu ñu taxawalul bu dooda laay dayali Yàlla. Suñu demee ba jigéen ja mënatu la def ak xam ci jëkkëram, jëkkër it mënatu la def ak xam ci jabaram, sunu borom nee na bu leen neexee ñu summi ko. Loolu mi ngi wàcc ci saaba bu mag bu ñuy wax Saabit Ibnu Qays Ibnu Samaas, yoroon jigéen joo xam ni Jamilatu bintu Abdullahi Ibnu Ubay Ibnu Salul la tudd. Yàlla dogal.